Arrestation ci, xam ngeen ni nag délégation judiciaire bi nga xamante ni juge d'instruction premier cabinet Pikine Guédiawaye ak la brigade de recherche de Keur Massar enregistré na 87 lu doomu aadama yi ñuy tuumaal borom acte, borom ñaari tur yi, maanaam ay acte contre nature ak association de malfaiteurs, transmission volontaire du VIH sida. Arrestation bi nag xaw na bette. Pourquoi ma ne xaw na bette? Parce que dafa laal ci diine gi. Li tax ma ne diine gi mooy kii maître coranique la, maanaam dafay jàngale alxuraan, tudd Cheikh Bassirou Mbacké. Moom teg nañ ko loxo mardi bi, mardi mooy démb.
Mbacké la sant.
Waaw.
Fu mu dëkk?
Xaaral ma ñëw ma lii la ko ba pare.
Ah, lii rek leer.
Il s'agit du maître coranique Cheikh Bassirou Mbacké la ñu teg loxo ci mardi bii mooy démb, domicilié à Touba. Touba la dëkk. Mercredi bi la ñu ko yóbbu ci locaux wu fi nga xamante mooy brigade de recherche bu Kër Massar. Touba la ñu ko fekk, daal di koy jàpp, daal di koy indi fi nga xamante ni moom mooy foofu ca Kër Massar, brigade de recherche. Jamono bii dañu ko placé en position de garde à vue. Lii sabab bi junj naa ko sànq ci l'affaire dite Pape Cheikh Diallo. Mais kii li tax ñu daal di koy teg loxo, ndax si ñuy groupe bi ñuy jàpp ci mbiri Pape Cheikh Diallo, dafa am koo xamante ni siiwul nag, voilà, nekkul koo xam nit yi dañ ko xam, mais moom la ñu nemmee ko dafa am ay mbir yu ñu gis ci téléphone ki nga xamante ni moom la ñu teg loxo, digganteem ak Serigne Bassirou Mbacké bii ñu teg loxo. Voilà, Serigne Bassirou, baal ñu, waaw, maanaam Cheikh daal, sëñ Cheikh bi.
Sëñ Cheikh Bassirou.
Waaw, sëñ Cheikh Bassirou bi nga xamante ni dañ ko soupçonné ni dafa am da doon entretenir une relation amoureuse avec un suspect déjà arrêté dans le cadre de cette affaire. Nga baal ma, mais noonu lañ ko bindee, Cheikh Bassirou, baa ma éliminer sant bi. Cheikh Bassirou est soupçonné d'entretenir une relation amoureuse avec un suspect déjà arrêté dans le cadre de cette affaire. Son présumé partenaire n'est pas une célébrité. Maanaam ki ñuy wax ni moom moo doon seqal relation, maanaam dañu doon génn ñoom ñaar di sëy seen biir, kooku nekkul ku siiw, waaye ci waru mbiru Pape Cheikh Diallo yi la bokk. Jamono bi nag enquêtes yi nga xamante ni les enquêtes ont collecté des preuves concordantes contre le maître coranique. Le procureur Saliou Dicko suit l'évolution du dossier. Ki nga xamante ni mooy procureur Saliou Dicko mi ngi topp li nga xamante ni mooy dossier bi. Waaye waa ji ñuy fàttali leen nag, moom mi ngi tudd Cheikh Bassirou point jarul may égalaat sant bi comme da koy bañ. Et puis jàngale alxuraan, jàngalekatu alxuraan la. Ñu teg ko loxo démb ci mardi bi Touba, wutali ko direct fii nga xamante ni moom mooy brigade de recherche. Jamono bi nag dañ ko placé en position de garde à vue, ndax dafay dem mandat dépôt am déet. Mais nag xam ngeen ni mbiri Pape Cheikh Diallo yi daanaka avant koor ga ba léegi la, léegi mu mat daanaka 2 weer. Ni ñu teg loxo nag toll ci jamono bi 87, muy 87, 87 la ñu teg loxo. Kër Massar di def liggéey bu am solo. Gis ngeen ni tey suba am nañ ku ñu fi arrêté woon, benn acteur bu nekk ci série Mariama. Gis ngeen également suñu naataango journalistes yi bëri nañ fa. Gis nañ ni également ba ñi nga xamante ni ay plombier ñi ngi ci biir. En tout cas bëri na ay couches sociales, ku ci nekk domaine bu ñu dem ba ci port am na ku ñu fa teg loxo démb. Donc mi ngi noonu daal, doy na waar. Noo gisee mbir mi? Mi ngi dugg di gën a bari comme ça.
Waaw, xam nga di waxaat asbuna la, ndax góor gi bëggante góor moom, ku ko dégg rek da nga war a faxas say nopp. Te di ñaan Yàlla moom musal ñu ci, musul ñu ci, musal ci suñ njaboot, musal ci képp kuy jullit. Mais il faut comprendre que ni phénomène bi, comme nu franc-maçonnerie nu ñu ko tëggee ba dugal ko fépp, noonu lañ ko bëggoon tëggee ba dugal ko fépp. Parce que ñoom, dans leur logique, dañoo bëggoon def ko noo xamante ni tey jii dana dugg ba dugg foo xam ne bu fa yeggee, buñ ko nit ñi déggee, loxo dar gémmiñ. Lii moo waral ñu fexe ba dugal ko fépp ci couche société bi yépp nag laa la wax. Amul fépp benn secteur booy dugg te dugguñu fa, parce que loolu lañ ci jublu, pour yàq société bi, pour doyadal diine ji, pour tuutal diine ji. Moo waral tey nga gis cas boobu noonu tey. Moo tax nga gis yeneen cas. Te mën nañoo dem ba yegg foo xamante ne da nga naan lii mënul nekk. Te yegg na fa. Yow bu ñu la waxee ne la kilifa gu am na kilifa gu toog Tivaouane ne moom jox nañ ko kaamil boo xam ne drapeau góor jigéen lañ ci def, benn dongoom moo ko xam. Kon bu ñu yeggee foofu moo lay wan ne ñii kon ñu ngi fu nekk. Léegi nag man la ma ca waxoon rek laa ciy waxaat.
Góor jigéen moom, awma ci moom yërmande tey, awma ci moom yërmande ëllëg, awma ci moom masla, awma ci moom négocier. Li ma ci xam mooy jàpp, mettre hors d'état de nuire. Li ma métti nag mooy dossier bii, ñi nga xam jàpp nañ ci yëpp, ci ancien loi bi lañ leen di jugé. Loolu man nekk na lu ma métti lool. Te man su doon maay procureur di ko danaa arrêté instruction bi, ibbi baat beneen instruction nga xam ne képp kuñ jàppaat ci loi bu bees bi lañ lay jugé. Parce que loolu mooy tax ñu mën lañ a tëj 5 ans wala 10 ans, ba nga xamante ni dañ leen mettre hors d'état de nuire. Parce que ñii dañuy yàq société bi. Ñii dañoo bon ba ànd ak bon di dem. Imaginez nga am sida, jël ko di ko propager gratuitement nu mu la neexee, te xam nga ne am nga sida. Mais nag na Sénégalais yi comprendre que ne leur complice tey, c'est le gouvernement de Macky Sall. Aly Ngouille Ndiaye keroog gis naa ko muy wax. Te 2019, moom ba muy nekk ministre de l'Intérieur, ci la problème bi éclaté. Mu nëpp nëppal ko. Diggante 2019 ba 2026 gii ñu nekk, ku fi am sida nguuru Macky Sall la. Ñii kuñ fi wàll sida nguuru Macky Sall la. Kuñ fi dugalaat ci góor jigéen nguuru Macky Sall la. Moo tax Yàlla ñu Yàlla musal ci nguur gu bon. Moo tax moo gisee gars yi naan ay secrétaire général ONU, man dama naan man ñii nan lañ mën a xalaatee ay Macky Sall secrétaire général ONU. Imaginez diggante 2019 ak 2026 ñi ñu fi wàll ci sida ñii. Imagine nga ñun fi tas ci ay kër, ñun fi yàq ci njaboot, te ñoom mënoon nañ ko arrêté, ndax lii gouvernement bi def tey mënoon nañ ko def en 2019. Lu ma gën a naqari, Macky Sall damaa taxaw ne moom bu ñu ko falee secrétaire général ONU dana défendre le droit des góor jigéen. Macky Sall moo yées.
Ah, mais est-ce que noonu la ko waxee?
Non, loolu lan la wax? Lan la wax?
Droits humains bi dina fexe ba ñu.
Droits humains ak droit des minorités. Minorité mooy lan? Kan mooy minorité ku dul góor jigéen ñi? Ñoom ñoo tuddee seen bopp minorité. Mais c'est catastrophique. Jëlaat fii ba mu defaaree kii bi, booy boobu mu jël Amadou Anne xawma bi mu jëlaat fal ko fi ne ñu après def ko vedette. Booy boobu 2018 moo doon def poste di jàppale góor jigéen ñi fii. Mais loolu c'est honteux pour koo xamante ni doomu jullit nga. Non, man Ouzin, man Mais li ma naqari bëri na.
Samuel doy na waar. Naqari bëri na.
Yàlla xam na.
Mais Samuel, bu dee ci cas bi rek, jusque rek xam nga, bon, li ñu naan parfois yu mel ni bu amee, et puis quand on dit que dañ ko cueillir moom mooy dem jëli ko Touba, andi ko fi nga xamante ni moom mooy brigade de recherche. Est-ce que tamit ñun tamit Sénégalais yi, c'est vrai que daf na am certainement ay nit yoo xamante ni pour peut-être contre tarixa diw wala contre dinañ ci fajaale seen soxla ak yooyu. Bon, xam nga Sénégal la ñu nekk, cas yu mel nii gis nga a kaawu as bi mu amee, ñu bëri profité nañ fajaale ci seen soxla.
Bu ci kenn dugal tarixa.
Waaye vraiment.
Yoonu tarixa nekku ci. Bu ci kenn dugal diine, yoonu diine newu ci. Nit mooy bon ab bonam. Nit mooy bon ab bonam. Tey boo demee tribunal, am na ay magistrats yu baax, am na magistrats yu bon. Boo demee police, am na ay policiers yu baax, am na ay policiers yu bon. Boo demee palais, am na ña fa nekk da baaxuñu. Corporation boo dem, am na ñu baax, am na ñu bon. Ci murid yi am na ñu baax, am na ñu bon. Tijaan yi am na ñu baax, am na ñu bon. Boo demee ba surtout yonente ba fañ nekk Makkatul Mukarram, am na fa ñu baax, am na ñu bon. Nit moo mel noonu. Mais est-ce que yow ci sa mbon gi da nga ciy yóbbaale ñeneen? Parce que nit da ngay bokk moom ndey ak baay, mu nekk góor jigéen, da yow da lay yóbbaale wala day nekk da ngay nekk góor jigéen. Nit day nekk ci tarixa mu bon, ñu ne ba tarixa ba fa bon. Touba ku bañ koo xamante ni dëkk ba dañ ne kenn du fa tux, kenn du fa naan sàngara, kenn du fa cagatu, jigéen sax du fa dox ak bopp kese, kenn du fa sol jiin. Foofu ku fa bon yaa bonal sa bopp laa wax. Tiwaawoon ku fa bon yaa bonal sa bopp. Medina Baye ku fa bon yaa bonal sa bopp. Medina Gounass ku fa bon yaa bonal sa bopp. Fii ñii nga xam ne ñoo ñu héberger tey muy laayeen yii, ku fa bon yaa fa bonal sa bopp. Mais ñoom woote wuñ bon. Baax lañ woote. Suuf yi gëm Yàlla, dund ko ak yonent bi ak Alxuraan kese, ñoom loolu lañ fi woote. Keneen ku def leneen nag, loolu yow la engagé. Man nag mbirum diine moom du ma ci bëgg wax, ndaxte ni ku nekk am nga fi nga far, am nga fi nga féete. Man murid laa, Sëñ Tuubaa mooy sama sëriñ. Mais kooku bu doon même bu nekkoon ci biir Jumaay Tuubaa nañ ko jëli. Ku bon ku bon la. Ku bon ku bon la. Ça n'a rien à voir ak Touba. Touba ay nit ñu baax ñoo fa dëkk. Ay nit ñu bëgg Sëriñ Touba, ay bëgg nit ñu bëgg Yàlla, gëm yonent bi, di dund Alxuraan chaque jour ko defee. Kon kenn mënu leen a bonal. Tiwaawoon ñu baax fa nekk, bëgg yonent bi, bëgg Alxuraan, bëgg ki nga xamante ni mooy Cheikhu Tidiane, di dund Alxuraan, di ko jàng, di ko jàngale, di wasifa.
Kon donc bu leen kenn bonal, ku bon na nga bon sa bon.
Ku bon na nga bonal sa bopp.
Waaw.
Foofu lañ tëjee. Leen fàttali rek mooy xibaar bi nga xamante ni un maître coranique cueilli à Touba, fi nga xamante ni muy xibaar mu Seneweb moo ko daal di bind. Pikine Guédiawaye, procureur ba moo nekk ci liggéey bi nga xamante boobu ba léegi ñu ngi ci ay arrestation ñuy tuuma borom ñaari ci bi. Moom nag turam mi ngi tudd Cheikh Bassirou Kébé, di maître coranique, maanaam dafay jàngale alxuraan. Ñu teg ko loxo démb, di ko indi fii nga xamante ni mooy brigade de recherche. Ci mercredi bi nag la ñu ko teg loxo, loolu démb la. Jamono bii nag procureur ma ngay suivre dossier bi. Suba la ñuy xam fan la wànnee ni mujjee ak i gëtam ci ay mbiram. Waaye kenn koo xamante dañ ko jàpp ci mbiri Pape Cheikh Diallo, moom la ñu gis ni dafa doon am relation amoureuse ak moom, maanaam da doon génn ak kenn ci ñi ñi doon jàpp ci mbiri Pape Cheikh Diallo. Waaye li ci luñ ci xamagul, nekkul Pape Cheikh Diallo wala maanaam nekkul ku siiw ci mbir yi daal la nekk. Alors Cheikh Bassirou Kébé moom la daal di Cheikh Bassirou, voilà, comme ni nga xamante ni maa ngi koy junju sànq, ndax nag ci biir article bi, voilà, dañ ci bindoon Cheikh Bassirou Mbacké, moom la ñu bind ci article bi. Mais il s'est avéré que Cheikh Bassirou Kébé la tudd.
Waaw, noonu la mën a demee kay.
Non, xaaral, non, Cheikh Bassirou Mbacké, Cheikh Bassirou Mbacké la tudd. Voilà.
Nañ xoolaat.
Cheikh Bassirou Mbacké la tudd.
Nit de mun naa woote
Seneweb moom moo bind article bi. Ma bon, Cheikh Bassirou Mbacké la tudd. Xëy na Mbacké moom c'est un peu gênant, gis nga noonu lañ ko.
C'est pas gênant, ça n'a rien à voir. Nit ko bon moom moo bon bonom rek. Loolu moom ça n'a rien à voir. Waaw, daa ba taxul Mbàkke bon de. Sant Mbàkke daf lu bon. Taxul Mbàkke bon de. Mbàkke baax na ba pare te kenn mëntu ko bonal ci àdduna. Waaw, loolu moom man maa la ko wax.
Cheikh Bassirou Mbacké la tudd.
Ah.
Voilà, bon, loolu mooy tur bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci Mor Mbaye Cissé bi nga xamante ni moo
Bu dee xibaar bu dëgg la de, ku bon Bu dee xibaar bi dëgg la.
Mor Mbaye Cissé Seneweb ñoo dugal information bi.
Ku bon la.
Mbaye signé par Mor Mbaye Cissé. Sëriñ bi moom ab jàngalekatu alxuraan la, yor daara.